رفعنا إلى الماء الذي قد مع الحسنى.
بديعا نجيبا يوكل الزل والوزنا. رفعنا إلى الماء الذي قد مع الحسنى. مديعا نجيبا يوكل الزل والوزنا.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Tey ñoo ngi nekk fii ci biir kër Serigne Fallou Mbacké gi janoog jumaa ji. Ñu ñëw fekk fi waa fondation Serigne Fallou, ànd ak ñoom kenn ci mbokk taaliba yi di wuyoo ci turu Soxna Rama Fall, nekk secrétaire général bu fondation bi. Soxna Rama, maa ngi lay nuyu.
Sëñ bi, maa ngi lay fay te di nuyu mbooloo mi ñuy seetaan yëpp.
Tey lan moo nekkoon seen taxawaay ci biir kër gi? Ndax ku wax fondation Serigne Fallou wax ñu bëri tànk kër Serigne Fallou. Bu yàggul ñëw ngeen fi, tey ñëwaat ngeen fi, ñëwoon ñu fi dem. Tey bu fekkee bëgg nañoo xam lan moo leen fi indi, lan mooy sabab?
Waaw, loolu moom bu ñu ci laajee moom, fondation Sëñ Fallou moom dafa baaxoo ñëw ci biir kër gi, ndax daanaka fii mooy këram ci kër Sëñ Fallou, ñu koy wax kër Sëñ Fallou. Fondation bi nag yàgg na fee ñëw te du benn yoon la fi ñëw. Bii nag ñu ñëwaat beneen ñëw si suñu ñëw yi, war a indi addiya bi nga xam ne mooy addiya xaru tabaski bi nga xam ne moom la ñuy jébbal Serigne Abo Baraka. Loolu daal moo waral tey fondation bi daje fii si biir kër Sëñ Fallou.
Addee ji addee tabaski la wala ay xar yi nga xam ne ngeen ko jëm indil ko sëriñ bi wala lan la?
Addiya bi addiya tabaski ji la, wante du doon ay xar, ay koppar yi nga xam ne la dañ koy yëkkati jébbal ko sëriñ bi si turu fondation Sëñ Fallou yëpp, te di ko ñaanal mu ñaanal ñu ñu gën fee yokk.
Bi mooy première fois ngeen indi ko wala dafa ngeen ko ay ati at?
Waaw, fondation Sëñ Fallou nag, fondation bii nga xam ne Sëñ Fallou Jamil Diop moo ko jiite, ba mu sosoo yàggul, waaye ay jëfam kawe na. Bii mooy deuxième édition ñuy indi xaru xaalisu xaru tabaski bi.
Soxna Rama, ku wax fondation Sëñ Fallou wax seeni bërët bërët dafa bëri trop ci biir réew mi ak ci biti réew, ndax yaakaar naa fu waay toll gis seen jëf. Loolu alal ju ngeen xam ne yéen a koy dajale wala nan ngeen di def bay am koppar yooyu ngir di ko indil sëriñ bi?
Waaw, alal jooju ñuy dajale muy koppar yi ñu mën ko wax addiya, kulluhum rek kuy wuyoo ci biir fondation bi sa ñaq dem na si. Mu doon ay sas yi nga xam ne dañ koy sas mbokku taalibe yi, ñu koy jaayanteel Sëñ Fallou, di jël koppar yooyu di ko dugal ci biir liggéey bi nga xam ne liggéeyu Cheikh Mouhamadou Fadal la, waaye tamit di liggéeyu ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Mouhamadou Fadal muy Serigne Abo Mbacke.
Bu fekkee am nga yenn kaddu yoo xam ne mën nga koo yëkkati muy kaddu soññe jëm ci mbooloo mi, yan kaddu lay doon?
Waaw, xanaa ñu commencé soññe bi suñu bopp rek ak kulluhum ki nga xam ne mbokku taalibe nga te nekk ci biir fondation bi, ñu leen di soññ si sasu addiye yi nga xam ne moom la ñuy joxe par weer, waaye di leen soññaat tamit ci Pastef bi gën a taxawu fondation bi, ndax Serigne Fallou Mbacké am na fayu àdduna, am fayu alaaxira, te liggéey Serigne Fallou amul tànk ginnaaw, tànk kalam rek la am. Kon ñu commencé ko suñu bopp ak kulluhum rek kuy mbokku taalibe nekk ci biir fondation bi, ci biir réew mi ak bitim réew bi, ñu takkaat laxasaay bi, xam ne dañuy soogay door, te liggéeyal Serigne Fallou amul tànk ginnaaw, tànk kalam rek la am. Ñuy soññaat kulluhum mu takkaat laxasaay, gën a jaayanteeg Sëñ Fallou, di joxe addiye, di respecté charte daara ji, te li daara ji tëral yëpp ñu ciy dox.
Jërëjëf. Kon ñu àndoon ak Soxna Rama Fall, mu nekkoon secrétaire général bu fondation Serigne Fallou. Tey jii mu nekkoon fii ci biir kër Serigne Fallou ngir addee ji nga xam ne moom la wax sànq ngir ñu war koo jox Serigne bi. Mu nekk ci ay koppar yu takkoo takku. Wax nañ leen ko bu baax a baax ne fondation Serigne Fallou mbooloo la moo xam ne tëjalul kenn ay buntam ci biir réew mi ak ci biti réew. Tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Fallou Mbacké gi nekk ci jumaa ji, ñu fekk fi waa fondation Serigne Fallou. Serigne bi, maa ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh El Hadj, maa ngi lay ziar ba am nga jàmm ak tawfeex.
Tur bi?
Cheikh Amadou Fadal Diaw.
Ñu gis fondation Serigne Fallou bis bu set ñu gis leen ci biir kër Serigne Fallou. Seen taxawaay yaakaar naa kenn dootu ko naatable ci biir réew mi ak ci biti réew. Bu yàggul gis nañ leen ngeen ñëw fi def fi ab siyaar. Bu yàggul gis nañ fi ngeen ñëw fi indi fi ay addiya ju takku. Tey lan mooy sababu ñëw fi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki fondation Cheikh Amadou Fadal, ñi ngi leen ziar. Tey jiital ci ziar bi Cheikh Xalifatul Am Cheikh Amadou Mountakha, di ñaanal Cheikh Aboul Baraka xalifa Cheikh Amadou Fadal, Yàlla guddal fanam te dolli ko wér. Si nga laaj bi am na solo, macha Allah. Tey nag taxawaayu fondation Cheikh Amadou Fadal mooy Lañ jaayante woon ak sëriñ bi rek mooy loo nekk ña nga ca guddeeg bëccëg yëpp ñu ngi ci liggéey Cheikh Amadou Fadal. Tey daanaka taxawaay bi loolu dong la. Ñëwoon nañ fa fan yee ci gannaaw, tey jii dellusiwaat nañ indilaat ko suñu addiyee ci tabaski gi incha allah.
Ku wax fondation Sëñ Fallou wax jëf. Tey da ngeen a ñëw ngir indi addiyee tabaski, ndax loolee addiya la yoo xam ne yéen a ko jël ngir alal wala ay xar la yoo xam ne yéen ko indi ngir barkeeloo ko ci tabaski gi?
Waaw, addiya ji moom lu fondation bi warloog xalifa Cheikh Amadou Fadal la. Waaw, bokkut ak nag addiya ji nga xam si ñu ngi koy def mooy ziar général, bokkuñ. Waaye dañ def dara, fondation bi dana def sax tabaski dana waajal addiya joo xam si nii addiya tabaski li tudd. Am na ñu koy woowee it xarum tabaski, waaye ñun yàlla dafa def ñun ñu ngi koy addiya lañ koy def ci tabaski gi. Saa yu ñu jubee tabaski rek, bu desee ay fan rek, danañ jël addiya ñëw indi ko sëñ bi, tuddee ko suñu addiya tabaski. Tey jii mooy sababu taxawaay bi.
Kon su ma juumul bi mooy premier yor wala defoon ngeen ko fi?
Waaw, defoon nañ ko daaw. Bi ren jii mooy deuxième épisode bi. Kon jàpp naa lu ñu tollante rek, waaye yàlla defoon nañ ko daaw, fas yéene ko defaat tey jii incha allah.
Jërëjëf. Kon kooku di Serigne Fallou Diaw nekk ci biir fondation Serigne Fallou. Serigne Fallou, mën nga ñu wax ci ban commission nga nekk?
Waaw, man nag maay jëwriñ commission communication section Touba.
Jërëjëf. Kon ñu àndoon ak Serigne Fallou Diaw nekk ci biir fondation Serigne Fallou, jiite cellule de communication.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñu borom mu may ko gudd fan ak wér. Naka noonu di nuyu bu baax a baax a baax suñu sang bu tedd bi, Sëriñ Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér. Di nuyu bu baax a baax a baax mboolem fondation Cheikh Mamadou Fadal bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, nga xam ne tey jii nii dañoo dajaloo waaj ngir indi suñu àddiyee jébbal ko Sëriñ Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Mbokki taalibe yi nag dajaloo, mu rawatina ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew, donte ñëpp mënuñoo teew, waaye ñenn si ñi mën a teew, rawatina si diwaan bi ak ci gox yi nga xam ni jege nañu fii, ñu mën a teew ngir jébbal suñu àddiya. Àddiya ji nag dañ koo dajale woon, tàmbale woon ko daaw, indi ko ngir muy sunu àddiyeem tabaski. Nga xam ni daaw bi ñu koy dajaloo, ñenn ci mbokk taalibe rek ñoo teew, ñu dajaloo fii ngir indi ko. Ren tamit nag ñu dañ ko waajaloon, nañ ko defe woon daaw, ñu defe ko ren wala ñu defe ko nu ko raw. Di la seedeel bu baax a baax a baax Mbàkke, ni la ko waxee woon ci bi ñu yeesal sunu njëbbal ci ziar bi, di la wax ni la mbooloo mii ñooy ndaw yi nga xam ne dañoo nasu bëgg am yéene topp sa ginnaaw ngir liggéey Cheikh Modou Fadal, ngir naal yi nga xam ne sumbal nga ko Cheikh Mouhamadou Fadal, mbooloo mi matale ko ba ma sëkk, wala tamit ñu def suñu kéemtulaay kàttan. Ni la ko waxee tamit, mbooloo mi yaatu na lool ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di jiital bu baax a baax ci section yi nga xam ni ñu ngi ci gox-goxaan yi, muy ci suñu 27 section yëpp, ñu nekk fii ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Di sàkku tamit bu baax a baax a baax tamit ñaan bu baax ci mbooloo mii, ndax ñoom benn yitte dong lañ am, benn bëgg-bëgg dong lañ am, benn pas-pas képp lañ am, mooy liggéey Cheikh Modou Fadal ànd seeg yow bu baax. Mbooloo mi nag, ni ñu koy waxee saa su nekk, ay ndaw lañ, ay góor, ay jigéen, ay mag, ñoom ay bëgg-bëgg, am ay yéene. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax a baax Mbàkke, nga ñaanal mbooloo mi mu baax, nga ñaanal leen bëgg-bëgg yi nga xam ne ñu ngi koy sàkku saa su nekk mu yitte ji, nga ñaanal ñu si ba mu kawe suñu jot bu baax a baax. Tey jii nag àddiya ji ñu indi ko si indin woo xam ne tamit indin wu mucc ayib la. Daanaka ñu dajaloo te dajale, dajaloo te dajale loo xam ne xeeb nañ ko lool Mbàkke, ndax na ma la ko waxee woon si ziar bi fii rek, sa jëmm ji lépp lu mënta am rek amul. Moo tax ñu dajaloo lu toll ci 1 million indil la ko, jébbal la ko lu tolloog 1 million te xeeb ko lool nag, def ko àddiya. Te it mbooloo mi nii ñu dajaloowee nii, nii ñu toogee nii Mbàkke, ñu am ci yow cofeel lañ. Mbooloo mi ñu leen bëgg la, bëgg nañ la lool, sopp nañ la lool, am nañ ci sa jëmm ji yéene lool tamit. Bëgg nañ lépp loo sumba Cheikh Modou Fadal boo geesoo seen ñu sa. Te noo ngi lay déglu bu baax nag, noo ngi lay déglu si mbooleem loo xam ne yitte la nekk sa yitte nga jëmale ko si biir liggéey bi, ñoo ngi lay siy déglu. Moo xam ay tool la yoo xam ne yaa ngi koy sumbal Cheikh Modou Fadal, moo xam ab liggéey la booy santaane, ñun pare nañ, laxasaayu nañ ngir ànd seeg yow. Ni ñu la ko waxee woon rek, jël nañ suñu buub yi daal takk ko si suñu baat yi jox la ko. Lépp loo bëgg si mbooloom ñu ngi la siy déglu, te it fas yéene nañoo nekk sa ginnaaw. Lépp loo ñu digal moom la ñuy def, loo ñu tere tamit moom la ñu bàyyi, foo ñu jëmale tamit fa la ñu jëm.
Ndax xam nañu ànd ak yow tamit njariñ képp la, ndax ñu dañoo benn sa jëmm ji mooy Cheikh Modou Fadal. Kon yaakaar gi ñu la yaakaar noonu lañ yaakaaree Cheikh Modou Fadal te ci jëmm ji lañ ko wékk. Kon nag mbooloo maa ngi nii, ñoo ngi sàkku ñaan bu baax, nga ñaanal ñu, ñaanal ña nekk bitim réew tamit, ña say sàkku ay këyit nga yombalal leen ko lool, ñaanal leen bu baax këyit yi am xéewal yi ànd ak xéewal yi. Nga ñaanal tamit ñi nekk ci biir réew mi fii di wutum xëy, xëy mi yomb lool, ñi ko am tamit xéewal yi bari lool. Ñi nga xam ne tamit ay soxna lañ tey sàkku borom kër tamit nga wutal, nga ñaanal leen ko wutin bi yomb lool. Góor yàlla yi fi nekk tey sàkku soxna tamit nga ñaanal leen ko wutin bi yomb lool. Kon daal ci gàttal rek, ndax xam nañ ni sunu jëmm yi, xam nañ ni sunu jëmm yi ñor na la lool, ndax bañ ko yëgloo ba léegi taaxeerlu gi ñu ci taaxeerlu mooy taaxeerlu leen, man maay teewal sama bopp, nangu leen addiya ci sama bopp. Kon xam na ni ki yëg na mbooloo mi lool. Kon yëg-yëg boobu tamit dafa nekkaat lu tooyaat suñu xol. Moo tax Mbàkke ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, nga yàgg fi lool. Waaw, nga yàgg fi lool, nga yàgg fi lool Mbàkke. Kon nag noonee lay sant ñëpp, di sant ñu nekk bitim réew, buñ ci tuddee kilifa ga muy sunu baay Baay Cheikh, tudd nañ ñëpp. Ñe fi biir réew mi ñi sant ñëpp, di sant jëwriñu section yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بديعا نجيبا يوكل الزل والوفا. ربنا إلى الماء الذي قد مع المسلى. بديعا نجيبا يوكل